Xam gi te bu demul géej, Monsieur Mbow du reer. Du ma tay di way mool, ndax moo xam gi te bu demul géej, Monsieur Mbow du mool. Te xoolal njariñu mool, moom mi ngi si biir géej. Léeg-léeg mu mer, léeg-léeg mu sambara. Te xoolal amul banqaas ba nga se jafandu. Yaa jëfe mool yow ba nga ñemee géej. Su ma demee ba gëm la, fekk na baabu yow la mool. Te xoolal njariñu mool mi ngi si biir géej. Te léeg-léeg mu mer, léeg-léeg mu sambara.
Waaw, gaal gi dem ci kaw tuuti, su ko defee ñu mën a daal di
Ma tay di way mool, ndax moo xam gi.
Pour mën a waxtaan ak.
Te bu demul géej, Monsieur Mbow du reer. Du ma tay di way mool, ndax moo xam gi. Te bu demul géej, Monsieur Mbow du mool. Te xoolal njariñu mool, moom mi ngi
nekk fii ñoom aussi di jaay fii, dañ fi nekk n'importe quelle heure. Ñoom aussi tamit di nekk fii di jaay seen i njaay, di am aussi lu ñuy dimbali ko, parce que entre ñoom mareyeurs yi ak pêcheurs yi, ñoom ñoo bokk liggéey bi, ñoom ñëpp ñoo bokk même liggéey encore, parce que ñun dañ leen amal njariñ, ñoom tamit ñu amal ñu njariñ tamit. Soo dee xool fii tey ngay seen gaal yi ngay seen ci biir ndox mi nii tey, dafa nekk ñoo xam dañuy jóge fu sori, mu nekk waxtu boo xam dañuy wax ni waxtu campagne la. Campagne mooy tax gaal yi bari di jógee Ndar, ni di jógee fii kii, comment dire, ay Mboro yu mel noonu, di ñëw fii di def campagne. Campagne dañ koy day durer ay 7 mois yooyu. Bu ko defee 7 mois ñu soog si liggéey bi soog a daal di terminé. Su ko defee ci biir loolu dañu am façon jën bu nekk nag la ñuy am, façon jën bu nekk vraiment la ñu am. Dañ koy jëlee fu sore sore sori ci biir géej gi di ko indi fii, parce que fii ngay seen ni tey ji ci biir géej gi ni tey noonu nga koy seen noonu, gaal dañuy daw de bay passé profondeur toll noonu di jëli jën fu sori di ko indi biir ci biir dëkk bi ni tey. Mu nekk loo xam lu amal njariñ la. Aussi tamit bu nu wàccaatee suuf di ngeen gën a gisaat ay yeneen kii yu nekk foofu. Ñu leen ñëwal fi ñuy wax Kayar. Kayar nekk dëkk boo xamante ne bi dëkk bu ràññeeku la ci àdduna bi fépp, parce que bu ñu waxee ni ci àdduna bi fépp tey, Chine ak Japon, Amérique, France, réew yu bari xam na ne fan mooy Kayar. Te Kayar nekk dëkk bu ndaw fii ci biir Sénégal. Kon at mën nañ wax kon àdduna bi daanaka fépp ñoo ko xam tamit fii ci Kayar. Te dëkk la boo xamante ne bi Yàlla suñu borom bi def na fi xéewal. Mu nekk dëkk boo xamante aussi xéewal gi aussi ñi muy servi ci Sénégal bari na, parce que tey fii ñu taxaw mooy quai de pêche bi nga xamante français yi ñoo ko fi defoon. Te amal nañu njariñ trop, ndaxte ay jamono jën wi ñu ngi ko doon sotti ca suuf, muy taq ay suuf. Wax dëgg nag, tey ñu organiser ko ñoo xam ne tey dañ koy sotti ci quai bi, mu nekk en direct ci kaw quai bi, set wicc. Kon amal nañu njariñ. Kon bu ñuy wax ni tubaab amaluñu njariñ, ah kañ, tubaab amal nañu njariñ. Africain bi amal na njariñ tubaab bi, tubaab bi aussi amal na njariñ africain bi. Kon kenn ku nekk da ngay jariñ sa morom. Kon Afrique mënul dem sans tubaab bi, tubaab bi aussi mënuñu dem sans africain yi tamit. Waaw, kon ñu avancé tuuti ngeen ñu wan leen fii loo xamante ne bi mi ngi bàyyi ko ci géej gi. Mu nekk genre jën bu ñuy wax o am ñu koy wax sëq-sëq, moom la ñuy chargé nii ci oto yi nii. Su ko defee mu nekk loo xamante ne bi ñu ngi koy jëlee ci géej gi di ko dugal fii ci biir oto yi, di ko glacé, di ko toppatoo, mu nekk jën wu set wicc. Te ku nekk xam na ni jën wi soo ko gisee xam ni am na entretien, ndaxte set na, mel na ni nga xamante ne noonu la war a mel. Aussi ñi koy liggéey aussi ñu nekk ñoo xamante ne bi dañuy jógee dëkk ak dëkk ñëw fi aussi di daan seen doole, nekk ay ñoo xam ñu jàmbaar lañu. Kon vraiment zone Sénégal tamit ku leen jàppale, wax dëgg Yàlla, ñoom tamit ñu dem, parce que liggéey bi ñuy liggéey xerañ nañ ci lool tamit, ndax nekkul ni koo xam ne ku jóg rek man ko, parce que liggéey la boo xam ne seen doole ak seen xam-xam Ñaar yooyu moom la ñuy boole di ko def. Kon su ko defee, yow sëñ bi, salaamaaleykum. Waaw, allo, allo, ah waaw. Su ko defee léegi kon ñoom dañu xaw a jàpp léegi. Su ko defee ngeen tiim fi tuuti, ngeen xool jën wi. Jën wi ni mu nekk nii, man aussi maa ngi dëkk fi ñuy wax biir Kayar, kon man jën wi xam naa ko bu baax a baax, nekkuma fi gan. Loolu moo tax te aussi camion yi ni ñu toll nii, noonu la ñu chargé jën ba mu fees. Ñoom tamit ñi nga xam ne aussi ñoo koy andi ci biir oto bi, nekk ñoo xam ni vraiment ay góor Yàlla dëgg la, ñu mën a daan seen doole lañu, parce que ñoom tamit lu leew rek la ñuy wut. Waaw, du ñu wut di taxawal, soxlawuñu dërëm ab kenn, di daan seen doole. Kon ñu ngi leen di jaaraama, di leen jërëjëfal. Ñu avancé waa tuuti comme ça ñu mën a wàcc ak yéen. Waaw, tey dañuy ñëw fii pour bëgg a jël fii li nga xamante ni moo fi jot a am nii. Waaw, ngir léegi ñu mën ko jàll, man xam yéen seen bëgg-bëgg ak seen jafe-jafe, pour su ko defee ñu mën ko jàllale, parce que am na foo xam ne tey ñoom ñoo fa mën a jàllale seen kàddu ba état mën sa jot pour jàppale leen. Léegi moo tax ñu ànd fi ñëw pour ma wàccale si dëkk bi en tant que man dëkk naa fi, bëgg ñu jàppale. Moo tax ma ne woon yéen ban xalaat ngeen ci am?
Ban xalaat? Bëgg nañu ku ñu jàppale bu baax, ndax ñun amuñu lu dul sunu géej gi. Waaw, sunu amee sunu jën, amuñu fuñ koy jaayee. Waaw, loolu rek mooy sunu problème ñun ci sunu wàllu bopp, ñun jigéen ñi ak góor ñi yëpp, ndax ñii di dem géej, suñu indee seen jën, duñu am fuñ koy jaayee. Te ñun ñuy jigéen ñi encore, duñ ko jëlee, dañu am fuñ koy jaayee ndax rek jafe-jafe yi. Waaw, loolu rek mooy sunu problème. Ku ñu ci jàppale nag nu jël, wax dëgg Yàlla.
Ok, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, loolu moom leer na naa ñu wax dëgg. Kii aussi nekk koo xam ne moom jàmbaari góor la, moom tamit ñafekat la, pêcheur la, si géej la jóge. Te en même temps moom ku ne xam na ni boo ko gisee xam ni liggéeykat la. Waaw, kon moom ñàkkul ni am nañu ay jafe-jafe, am na tamit ay soxla tamit yoo xam bëgg na ni état bi jàppale ñu si. Moo tax waa télévision ñëw pour laaj leen yéen ana yan ite ngeen am ci mën a joxe seen xabaar.
Waaw, ku baax, ñun de suñu jafe-jafe moom mooy géej gi, ndax fi mu toll nii moom la ñu yaakaar. Waaye bi ci njëkk mooy saxaar yi, gaal yu mag yi nga xam ne dañuy kii ci géej gi. Daanaka jën bi ñuy war a napp heure bi, ñoom ñoo koy napp ba nga xam ne si dañ koy mbaal ba boo tollee si heure bi ni nga ko war a amee ba doo ko amee noonu. Waaw, loolu moom te lambate bi tamit lu ñu xaw a kii, jën bi da nga koy teer, doo gis koo ko jaay. Da ngay jàpp jën waaye doo gis tamit koo ko jaay. Waaw, jafe-jafe boobu waaw la ñuy am.
Ok, bon, jërëjëf. Mais wàll gilet de pêche encore, yéen état bi boo da leen koy may wala yéen ni ngeen koy jote da leen koy jaay, dafa cher wala dafa yomb daal?
Gilet yi moom dañ koy jënd moom. Dañ koy jënd quincaillerie li ñu koy jaayee rek loolu nga koy jëndee.
Ñaata lañ koy jaayee?
Moom 10 000 lay jar.
Ah, 10 000 francs. Waaw, loolu yomb na par rapport ak li mu daan bu jar bu njëkk wala wàcc?
Non, bu njëkk la gënoon a yomb nag moom.
Waaw, bu njëkk la gënoon a yomb. Bu njëkk lu mu doon jar?
Bu njëkk mu ngi daan jar 6 000, am na bu daan jar 4500. Bi ci gën a baax daal 6 000 la daan jar, mais léegi 10 000 la ñu koy jaayee.
Mais léegi mi ngi si 10 000 francs. Waaw, kon loolu moom jërëjëf, kon loolu moom leer na. Su ko defee ñi nga xamante ne bii boo ñoom ñoo nekk ci wàllu état bi ci kaw, boobaa dinañ si jot te ñoom it dinañ xool saytuwaat bu baax a baax ñi nga xam ñoom lañ ko teg seen loxo.
Waaw, baax na, incha Allah. Kooku daal kuñ ci jàppale moom ñu jël moom.
Actuellement nii ban jën moo gën a bari fii?
Ban jën oo moo fi gën a bari, moo waral lambate bi yëpp gis nga ko nii fii la depuis 6 heures ba 6 heures ci fajar. Ba léegi gaal yi ñu ngi koy teer, mënagul a jeex.
Ñoom fi ñu koy jëlee sori na wala soriwul?
Fi ñu koy jëlee soriwul, sori na, soriwul. Biir géej la, instant bi foofu lay deewee, fii kër la ci biir géej.
D'accord, merci, jërëjëf.
Te xoolal njariñu mool moom mi ngi si biir géej, léeg-léeg mu mer, léeg-léeg mu sambara.
Waaw, kii chariot lañ koy wax. Waaw, chariot, waaw. Waaw, gis nga lii moo leen di mooy dimbali kii ñi andi gaal gi ak di ko yóbbu. Lii moo leen di gën a dimbali ba parce que pneu la am. Pneu yi gis nga day rouler normal, day rouler normal. Avant loolu bu njëkk dañ daan sonn bu baax a baax parce que bant bële ci suuf moom lañ ci daan teg di ko puus, te xam nga suuf si dafa nooy. Su ko defee léegi muy suulu. Waaw, kon moom ak nu mënti demee ñu ngi jéem a andi seen i pratique, ñu ngi jéem a andi seen i pratique vraiment. Kon ñu ngi jéem a def effort. Kon nekkul ñoo xamante ne ñoom dañoo bàyyeeku noonu rek di xaar ku leen di dimbali, ñoom dañuy jéem a créer ñoom tamit. Waaw, parce que lii xam nga ni teg ko ci suuf si muy rouler, vraiment dina leen gën a jàppale baax ba dina tax affaire bi gën a gaaw nu muy demee ak ni muy dikkee.
Waaw, jën bi moom la ñuy wax eau bii la ñuy wax eau, moom la gaale di chargé. Depuis ca suba lañ ko commencé, biig si guddi gi lañ ko wuti woon. Démb si guddi gi lañ demoon wuti ko, andi ko ci fajar gi noonu, commencé di ko fi déchargé nii. Waaw, di ko fi déchargé nii. Bon, loolu moo waral tey mu dem a dem ba dafa bari fi mu toll nii. Te wax dëgg Yàlla nag, wax nañ dëgg nag, wax nañ dëgg, mooy sànq li mu wax, soxla nañ ko leen jàppale, parce que état bi vraiment, wax dëgg nag, bu fekkoon def na fi ay chambre froide yoo xamante ni bi tey lii ni ñu koy stocké nii si tefes gi tey du demee noonu. Kon tey bu ñëwee chambre froide yooyu, ñoom ñoo koy récupérer, dugal ko, waaw, mu ñaar ko mën a denc. Waaw, mais lii tey day nekk loo xam ne après bu ñu ko dencoon daf ñuy amalaat njariñ, parce que géej moom day am tey, bu ginnaaw subaa du amaat. Su ko defee dañ koy soxlawaat. Léegi bu ñu amoon chambre froide kon dinañ mën a arranger bu baax a baax, parce que li ngay seen yëpp tey moom la, ak yi ñuy jëlee côté yëpp encore moom la. Waaw, kon tey yu demee ne aussi li muy am bari na trop, vraiment li muy am bari na, te late waru mën a late late goo xamante ni bi dañ koy bàyyi ni muy perdi. Kon lii état bi war na ci mën a def effort bu baax ba mu nekk loo xam ne njëriñ la Sénégal, parce que doomu Sénégal aussi ñu ngi jéem a def effort pour seen réew mën a avancer. Waaw, salaamaaleykum. Adja, na ngeen def? Ça va? Ça va, na ngeen def? Ça va bien. Bien. Ñii ñoo fi ñëw, waa télévision. Tey dañ fi ñëwoon ni pour bëgg a xam ci seen soxla ak seen jafe-jafe, pour ñu war ko mën a jàllale ci wàllu état bi, ci média bi, pour ñu war see mën a jot, parce que ñu bare bari ñu ngi jàllale seen i soxla ci média bi. Am yoo xam ne war naa mën a jàll, am yoo xam ne am lu ko gën a am importance, surtout si wàllu jigéen.
Lenn la, sonn nañu lool. Nit ñu sonn lañu nag, jigéen ñu sonn lañu, te amuñu benn ndimbal nag, gisuñu benn ndimbal, te sonn nañu. Gis nga nu ni suñu xëyee 5 heures ngay jóg, doo ndékki, doo añ, boo demee doo mën a reer. Te bu nu ñëwee fii, daanaka bu nu jëndee jën wi, boo andee 10 000, booy dem doo yóbbu lu dul 2000, ndax day perte, day perte, doo yóbbu dara. Booy ñëwaat da ngay àbbu xaalis boo indi liggéeyewaat, ndax mënunoo toog, ndax ay jaboot lañu, te dañoo bëgg a faj suñu sol, faj suñu soxlay doom, te gisuñu ndimbal. Nanu Macky Sall dimbali, Marème Faye Sall dimbali nu. Ñun jigéeni Kayaar sonn nanu, dee nanu, tàyyi nanu. Te nag wax dëgg nag, bëggunoo toog nag, danoo bëgg di ñafe nag, di am lu nu terloo ak sunu njaboot. Moo nu tax a sonn. Bu góor ñi xëyee gont nanu, fi ñu koy seen fii, ku fi ne ndékki woo, añagoo, te boo demee doo mën a reer. Jën waa ngi ni tax sunuy loxo, gisuñu ko nu ko jaay. Ku jënde woon 2000 yaa ngi jaayee 1200. Waaw, ku jënde woon 2000 yaa ngi jaayee 1100. Ñu ngi ni li nu andi woon lépp des na si géej gi, ñu ngi nekk sunu jën, gisuñu ko nu ko jaay. Nan nu dimbali ngir Yàlla, utal ni chambre yu ñu def sunu jën wii, bu lambee ñu am fu nu ko galaase di ko fa denc. Dimbali nu ngir Yàlla, utal ni frigo yi yëpp sunu jën wii di ko yóbbu. Dimbali nu ngir Yàlla si lu ñuy liggéeyee, ndax ñu am jom lan nag, ñu nangoo liggéey lañu nag. Waaw, neewuñu kenn nag, bàyyi nañ la ak Yàlla, dañuy ñafe toujours nag.
Jërëjëf.
Dañuy ñafe suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Léeg-léeg bu gaal yi teeree 5 heures si guddi wala 6 heures si guddi, fii la ñuy fanaan ak gaal yi ba bët set. Dañuy wàcc suñuy néeg, tëj ko, di fanaan fii si géej ba bët set, ndax ut lu nu am. Kon nag nekk nanu dimbali, ndax moo fi nekk, moom la fi Yàlla teg.
Di xoolal njariñu mool, moom mi ngi si biir géej. Léeg-léeg mu mer, léeg-léeg mu sambara.
Jën bi ni ngeen koy stocké fii, kon kenn du ko war a stocké.
Fii rek. Maa ngi leen di nuyu yéen waa rajo bi, ndax ñun dañu metti lenn rek la. Saa yu jëndee kees ak jën 8000 francs, 1000 la ñuy fay, du dëgg du yoon. Ñun
Fi mu toll ñun gisuñu sunu bopp si géej gi. Bu nu xëyee fajar la ñuy xëy, guddi la ñuy waaj, waaye mënuñu noo gis. Bu ñu jëndee 2000 ñu ne fay 8000, bu ñu jëndee 3000 ñu ne fay 7000 ak 3500, 4000. Sunu xaalis bépp yàqu na, te da nga lijjanti xaalis di indi ñu ne lépp ji. Góor ñi bu ñu ñëwee fa la ñuy dogale baana baana yi, ni leen kaay leen ma jëndal leen, fay leen nangam ak di leb te duñ fay. Ay douze, boo ñëwee ni 12 000, ñun la fayal 6000 wala 4000. Te fekk ñu dañuy jënd sunu jën seer bay bëgg a dee, mais amuñu fenn fu ñu ko def. Da ñàkk pexe lañ koy def. Bu ñu lebee duñ nu fay, dina daw loo, dina laaj ay lu kenn xamul, di laaj jigéen ju ne 12 000, te ñun 12 000 yooyu fajaluñu sunu benn soxla. Léegi nag 12 000 yooyu lañ bëgg a laaj ba xam ñun ban pexe la ak fan lañ ko teg.
Ñan ñoo leen laaj 12 000?
12 000 kay moom Yàgg nañu kaa laaj moom, waaw, ndax fi mu toll nee ko jigéen ju ne da ngaa war a joxe 12 000 wala des na am na weer wu nu jox wala doo liggéey si géej gi.
Léegi kees ñaata ngeen ko jënde woon jën wi?
Lii nii kees yi, kees gi ne jënd si fere nga si 7000 wala 7500, ñii 9000, ñu ne fa fay 5000 ak 6000. Saa bu nu jëndee jën dañuy dagg te amoo foo ko def, amoo foo ko galaas, amoo fenn foo ko def. Jaayam ñàkk pexe rek ngay jaay, noo mën a def di nga ko jaay. Fi mu toll ñu ngi nii kees 6000 lan ñuy fay te nga fere woon si 7000 ak di leble te du la fay. Coono boobu daal moom la ñu jànkonteel, moom la nekk, mënuñoo am dara. Jigéen ñi Kayar dañoo liggéey ba dee te amuñu dara.
Waaw, kon su fekkoon te Kayar am na lu demee ne chambre froide, loolu dina leen gën a arrangé. Chambre froide bu fi amoon kon dina gën a mën a baax daal, parce que dinañ war a wàcc si fi tey jënd jën wi ñu stocké nii dugal ko chambre froide ngir mën ci am dara tey, parce que bu dul loolu jën wi fii lay nekk ba yàqu, te yàqute boobu suñu pertement la ñun ñëpp. Kon yàq te yàq baaxul.
Dafa toll ñun jigéen ñëpp ñoo war di mànkoo. Bu ñu mànkoo woon ñi ñëpp ñu jaay ne prix nangam la ñuy jaay, ñun ñëpp ñu ànd ñu mën a jaay. Waaye tey bu kenn ñëw na 6000 lay fay, kenn na kaay jël, kenn na kaay jël, bu yàggee nag duñ mën a am dara nag. Te liggéey balaa baax nag ñi ñëpp dañu ànd doo mànkoo, bokk ndey bokk baay, toog arrêt. Gouvernement nañu dimbali nag si Kayar gi nag. Kayar gi nag nekk na loo xamante bi kenn xam fu ñu koy waxee. Yow 5 heures du matin ngay jóg, nekk bala ay gée day door a wàcc, doo wàccaale dërëm. Des fois ñu ne la 6000 wala 6500 wala 8000, doo yóbbu benn xaalis, te loolu amul benn sens. Kon nag gouvernement dañuy dimbali nag, jàppale ñu nag fii ci liggéey bi. Ñëpp mboolem jigéen ñëpp, doomu Kayar yooyu yëpp nag nañ ci jàppale nag, ndax liggéey bi nag taxaw. Yaa may dégg, jàppale ñu si nag, baana baana nañu dimbali, dañu bàyyi nag yërëm jigéen ñi. Bu ñu lebee tey, bu subaa ñu ñëw lay ñu jëlaat kees, bu yàggee lan la ñuy liggéey te ñu dem tëdd na la, te loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Nañu jàppale nag ngir Yàlla yore ñu sonn nañu nag.
Voilà, jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi rafet.
Maa lay xamal ni la nag ñun jigéen ñi moom fi mu toll nii ñun Kayar dara naqari wuñu, waaye liñ naqari daal mooy jën wi moom. Ñun buñ ko jëndee 1000 dañuy fay ay 4000 wala ay 3500. Ñun daal pour ñu liggéey normal moom metti na, te ñun jën wi ñun niñ koy daggee ci suuf fii, est-ce que ñoom dinañ ko daggee noonu ci kaw? Ñun loolu moo ñu jaaxal. Ñun daal jën bi moom pour ñu jaay ko moom problème la moom. Saa yi buñ ko jëndee 2000 daal daanaka dañuy dagg. Li si ëpp daal dagg bi daal moom jaaxal nañu trop trop trop. Loolu daal mooy suñu problème ñun. Te ñun est-ce que ñun ni ñuy daggee fii, est-ce que mareyeur yu mag yi ñoom noonu la ñuy daggee? Affaire bi metti na trop. Te mool yi tamit sonn nañ. Mool yi bëgg naa ñu jàppale leen bu baax, ndax ñoom tamit ay jàmbaar lañ, di fanaan si ndox mi guddee bëccëg suba ngoon. Bëgg naa ñu jàppale leen bu baax, lu ñu leen mën a jàppale rek moo ñu gënal.
Maa ñëpp di baalu ñëpp àq, dama ñëpp baal àq. Ñun daal jën wi daal la ñuy jooy, na jën wi jar, na baana baana yi génn xaalis, gouvernement bi jàppale ñu ci, ne gouvernement bi jàppale ñu. Jigéenu Kayar sonn nañu, jigéenu Kayar sonn nañu. Jën wi kenn mënu koo jaay, kenn mënu koo jaay. Da ngay 5 heures du matin, 5 heures du matin su fay jógee sa kër ba 6 heures, ñoo ngi nii 6 heures jot na, 6 heures jot na, jën wi kenn mënu koo jaay. Soo indee 5000, soo ñibbi sa kër 2000 nga yóbbu dagg ak sa coono, ak sa coono ak sa pertement. Nañ gouvernement bi dimbali ak Sénégal dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi, jën wi jar, nit ñi mën a am xaalis, mu mën a faj suñu soxla, dimbali suñu jëkkër, dimbali suñuy doom. Jóge woon Jiwaalo ñëw Kayar, mi ngi fay ko laaga-laaga bu ne 2500. Léegi nag mën nga jóge sa kër indi 5000, bëgg a fay 2500, kon loo yóbbu sa kër? Na si gouvernement jàppale. Kii bi mu nekkee Jiwaalo, 2500 la fay koon waa Jiwaalo, waa Jiwaalo kaas ka ba waa Jiwaalo dàq ka. Léegi ñëw na Kayar, mi ngi fayee ko laaga-laaga bu ne 2500 ak baana baana yi xam ne ni 3000 la ñu jógee, la ñu jëlee Tëngéej wala jëlee ko Jiwaalo wala jëlee ko Bayax, ñëw Kayar indi 3000, ñu leen di fay ko 2500 wala ñu nangu seen jën. Nañu dimbali si kooku. Kiñ jëlee Jiwaalo mu ñëw Kayar, nañ ko dàqal Kayar. Ñu waa Kayar doyal nañu, bëgguñu ko fi, na delluwaat fa mu jóge woon.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Di ñaan ndimbal nag, ku nu dimbali ci sunu géej gi. Sunu xale yi mool yi sonn nañu. 3 heures du matin la ñuy jóg tëmb si géej gi. Saxaar yi jël jën yi ñu war a napp yépp, saxaar yi napp nan ka. Mënunoo fexe ba am jën. Sunu li leen Yàlla jox akus néew, saa buñ ko indee di ko jaay, ñoo lambal ka. Bu keesu jën waree jar 25 000 francs, ñu di ko jëndee ay 7000 francs. Jigéen ñaa ngi nii, kenn waxu leen ko, yéen a ko gisal seen bopp. 5 heures du matin lañ fi xëyoon ba léegi, Kenn mënut a ñibbi sa kër ba wàccaale lu ëpp 2000 francs. Loolu lu metti la. Saxaar yi tamit, waxal président mu dimbali ñu ci saxaar yi. Saxaar yi sonal nan nu. Fi sunu doom yi waroon a nappe yépp, saxaar yi yàq nan ka. Buub nan jën wu nëpp yépp, sotti nan ka fi, yàq sunu géej gi, mënatunoo am Kayaar dara. Ku nu ci dimbali nag nu jël. Jigéenu Kayaar sonn nan te ay jàmbaar lanu, ay góor dëgg lanu, duñu sax ay jigéen, ay góor dëgg lanu. Ñu sonn lañu. Billaahi sonn nañu.
Voilà, jërëjëf, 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 rafet na lool, am na solo, am na solo lool lool.
Yéen waa àdduna, yéen ñëpp laay nuyu, bàyyiwuma kenn. Ñun moom mën nañ ni état boolewuñu ñun mool. Ñun pour ñun état boolewuñu si dara, ndax dimbaliwuñu. Lu nu am ñoo ko amal suñu bopp, lu nu mën noo ko mënal suñu bopp. Gis nga dëkk bi la ñu yaakaar, dëkk bi bu taxawee nu taxaw, géej bu taxawee nu taxaw, te moom la ñu yaakaar. Si la ñuy teral ndey, si la ñuy teral baay, soxna yi ñëpp suñu gannaaw la ñu yaakaar. État dimbaliwuñu benn yoon, état moom dimbaliwuñu benn yoon. Moo tax ni sax ban doon xiila xaala nan naan saanu dem saanu ñëw, mënatul sax dem faf, dem la nu mënatul. Frontières yi tëj nañ ko, kuñ si jàpp dóor ba ngay bëgg dee, dañuy mujj obligé ñëw suñu dëkk toog. Saanu dem am, saanu ñàkk. Li noo ñàkk ëpp sax lu noo am.
Tey ban heure ngeen xëyoon?
Tey jii dañu nappi woon jën yu sew, ñu ngi demoon nii si boor gob bi tuuti rek.
Ay yenn heure?
Ñuy xëy ay 4 heures du matin.
4 heures du matin.
4 heures du matin lañu xëy.
Ngeen ñëwaat ban heure?
Ñu ngi ñëwaat léegi nii.
Léegi 5 heures, 4 heures du matin ba 5 heures.
5 heures. Ba 5 heures. Ne nga gis nii dara. Bëgg nañ daal, ñu ngi ñaan président Macky Sall mu dimbali nu.
Waaw, léegi Ñu bëggoon xam maanaam ci tenue bi nga sol nii, maanaam cher na wala cher ak ban lan mooy njariñam?
soxla noonu ndimbal. Jafe rek la def. Jafe rek la def laa la wax. Te nu ngay gis nii, ni nga koy gisee nii nii nii, mën nañ ni amal nañu njëriñ ndax parce que dañu teel sedd, dañu teel tooy, dañu teel sedd, dañu teel tooy.
Prix bi ñaata la?
Prix bi kii da ngay dem léegi ay 75 000, 15,000 kañ.
Tubéy bi rek wala?
Ah, moom ensemble bi moog yére bi. Moog yére bi, waaw.
75 000.
Waaw.
Loolu Ah, saa day yéeg.
saa day yéeg sax. Saa day yéeg, saa mu wàccaat.
Par rapport ak bu jëkkoon wala léegi?
Léegi bu ñuy xool léegi la gën yéeg.
Léegi la gën a yéeg.
Léegi la gën a yéeg.
Waaw, kon daal bëgg ngeen état jàppale leen.
Bu baax a baax a baax. Gilet yi ñuy wax naan dañ ko war sol, dañ ko war lii, dañ ko war laa, du leen lu ñuy touché de. Ñoo koy jënd ak sunu doole. Buñ ko jëndul duñ ko am.
Dëgg la.
Buñ ko jëndul.
Waaw.
Duñ ko am. Bëgg na ne état dimbali nu baax a baax a baax waaye.
Ok, dëgg la.
Waaw, bëgg nañ mu dimbali nu baax.
Ok, waaw, capitaine yow. Allo.
Waaw.
Li nga yor ni lu mu doon ni kii nu mu tudd?
Lii appareil la GPS.
Appareil lu muy lan mooy njariñam?
Lan mooy njariñam?
Waaw. Ci kii.
Waaw, comme marqué fi nga bëgg dem rek.
Ah waaw.
Waaw, da lay programme foo bëgg dem daal, moom moo lay wan emploi du temps bi nga yegg fa.
Bon, d'accord, waaw.
Waaw, ba pare tamit aussi tamit comme Macky Sall.
Waaw.
Moom war na na jàppale quoi. Parce que géej moom du mool kese mooy moo siy jëriñu.
Si jariñu, dëgg.
Waaw, parce que ñëpp dañ siy jëriñu. Kon su géej bu demee bu doxee rek, féppay dox, bu taxawee féppay taxaw.
D'accord.
Waaw, kon métier boobu nag dafa ëmb lépp.
Waaw waaw.
Kon tey am na loo xamante ni moom daf ñu si war jàppale bu baax. Muy machine ak gaal yi ak GPS ak taw wàññi baas.
Waaw waaw waaw.
Waaw.
Ok, merci.
Waaw waaw, jërëjëf. Te ñun Waaw, ñun Ndar nañ dëkk.
leer na, waaw. Waaw, Ndar ngeen dëkk, voilà, waaw, justement,
dañ sonn fi ñu dëkk.
Waaw.
Parce que booru gox bi dañ si sonn. Ensuite bël bi tamit li muy rey bare na. Parce que at yi fan yi si ginnaaw rek, kii woon na ay personnes, ay cinq personnes nu gaañu. Ko war nañ dimbali si bël bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jaajëf waay.
Ok, jërëjëf. Jërëjëf, li ngeen jotal am na solo lool. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, góor jàmbaar. Waaw, merci. Fii ngay gis ni fii gaale di jaare ni tey xaw naa dal sax. Fii gaal gële di jaar noonu xaw naa wàññi tey, mais fu gën a bokk na fi gën a danger fii ci Kayar mooy fële gaal gi di jaar nii tey xaw na wàññi. Loolu moo tax gis nga mool tey solu ñu sax gilet de sauvetage, solu ñu gilet, mais def nañ loo xam ne lu danger la, parce que gilet bi aussi da lay dimbali des fois ne bu problème bi amee fii, bu fekkee sol nga gilet man nga am chance nga génn. Lu ci ëpp sa boo solee gilet mën ngaa génn, mais boo solul gilet aussi da ngay daal di sonn, parce que fii dafa nekk foo xam ni bu xësee ba débordé, pour nga am problème ñi fekk la fa di la fa génne day jafe, parce que kenn ku ne da ngay jéem a sauver sa bopp pour xam ne boo fi duggee yaa ngi ci danger. Mooy milieu bi ngeen Milieu bi ngay gis ni mooy file gaal gi la toll. Xëy tey xaw na wàññi sax quand même nii, xaw na wàññi nii. Des fois géej gi day déborder ba fii nga taxaw ni tey doo fi ñemee taxaw, parce que day déborder ba day yëg fële ci kaw te quai de pêche ba fa nu njëkkee woon, day déborder ba day egg foofu des fois nii. Kon tey xaw na wàññi nii, mais bokk na li war a tax na kon mool yi aussi dañu war di préparer toujours seen gilet de sauvetage su ko.
Waaw, dama foo jëm? Ah, dama ko jaay lool nag moom.
Waaw, su ko defee.
Yow jaay boobu ñaata?
Xam nga ñun moom dañu fiy ñëw di liggéey si rek di dem.
Waaw.
Waaye nag ñun dëkkuñu ci dëkk bi.
Waaw.
Waaw, dañu fiy ñëw rek di daan suñu doole di dem.
Waaw.
Ay lamp it manqué na fi. Na bu guddee moom day lëndëm. Ay douche it amu fi. Ndax douche yoo xam ne campagne ba campagne lay ubbi, bu campagne jeexee ñu tëj ko.
Waaw.
Fi mu ne boo bëggee tuur ndox da ngay dem ci station yi wala nga dugg ci taatu gaal yi.
Waaw.
Xam nga ne loolu it metti na.
Waaw, waaw.
Ah, ku ñu dimbale ni nag ci yeneen it ñu jël.
Waaw, waaw.
Dëkk moom boo fa dëkk di ñibbi di liggéey rek di dem, doo ca mën a sori.
Waaw, waaw.
Doo ca mën a sori.
Waaw. Waaw, so waaw, sama yaay, waaw.
Waaw góor. Ñun dañoo waas fii rek, Kayaar gi lan dëkk.
Waaw.
Fi la ñoo waase nag.
Waaw.
Ah, manqué nañu waasukaay.
Waaw.
Jën wi it jarul bu baax. Bu nu jaayee ba pare dañoo dem di laggal-laggal ci waas bi. Waas bi doxul. Bëgg nañu ngeen jàppale ñu ci bagage yi waas. Bëgg nañu ngeen jàppale ñu ci kër yi. Bëgg nañu ngeen jàppale ñu ci duus bu ñoo sangu waaye ak di fi jàppe. Loolu daal la ñu bëgg. Wasalaam.
Ok, jërëjëf. Jërëjëf, sa wax am na solo loolu, kàddu yi am na solo loolu, rafet na trop nag, alhamdulilah.
Waaw, lu ngeen di liggéey nii?
Waaw, ñun de dañoo ñëwoon fii pour bëgg a jël li nga xam te moo nekk ci wàllu tefes gi, li nga xam te mooy jafe-jafe, parce que ku ne xam na ne média day jàllale loo xamante ne bii yow.
Ah waaw, loolu de moom seen tànk moom seen taxawaay rafet na wax dëgg Yàlla. Ah, ñun de wax dëgg Yàlla moom fi mu nekk nii, bu fekkee ne ci wàllu liggéey la moom, ah, bëgg nañoo sonn, parce que boo ñëwee géej gis nga jigéen ñi ñuy sonne, guddeeg bëccëg ñu ngi sonn, fajar la ñuy yeewu, guddi la ñuy duggaat ci kër yi, te loolu yëpp ñàkk ndimbal rek moo tax ñuy sonn. Bu ñu sañoon te am ku ñu jàppale bu baax ci wàllum financement yi ak yooyu, te it liñ ñuy teg banque yi dafa metti, loolu moo tax suñu liggéey itam du dem fenn, ndax boo jëlee loo xam ne tam mënoo koo fay ñu sonal la. Bëgg nañoo sonn, bëgg nañoo liggéey nag, ku ñu jàppale daal buñ ko doon am itam mu ñu jël wax dëgg Yàlla. Waaw, jigéen moom nangu nañoo sonn.
Waaw, li nga xamante ne bi tey yéen mooy seen jafe-jafe dëgg-dëgg ci wàllu liggéey bi, bokk na ci tey jii dañ wax ne bu ngeen amoon chambre froide dina leen jàppale. Yéen chambre froide arrangé leen wala chambre froide arrangé wu leen?
Waaw, chambre froide moom arrangé nañu, ndax lépp loo xam ne moo yombal suñu liggéey moom, wax dëgg Yàlla suñu ko amee moom moo ñu gënal, ndax liggéey bi moom métti na méttiwul, ndax nit ki moom lu mu yëngu du caa mën a am dara rek bu yeboo mu ni méttiwul. Waaye chambre froide yooyu itam ñun, ah, ñu de bëgg nañ ko, arrangé nañu, buñ ko amoon tam wax dëgg Yàlla mu gën a yombal suñu liggéey, wax dëgg Yàlla bëgg nañu ko moom ci bu ñu ko mënee am, kuñ ci jàppale daal moo ñu gënal wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sama yaay. Des fois moom la ñuy def noonu. Jën bi nga gis ñu koy indi fii mooy eau bi ak yaboy bi ak jey bi, ñoom ñoo koy indi fii des fois. Te aussi personnel bu bari ñoo si liggéey, da ngay gis koo xam ne da ciy chargé lu mat 40 personnes, plus de 40 personnes dañuy nekk si benn gaal di ci liggéey. Su ko defee nag ñoom loolu mooy seen wàllu liggéey bi nga xamante ne bi liggéey moom la ñuy def, mais liggéey bu compliqué la tamit, parce que amul heure, amul heure, amul samedi, amul dimanche, ñoom toujours rek ñu ngi seen service nekk si. Amul benn jour boo xamante man nga ne bii mooy seen jour repos, lu dul des fois nii rek météo lancé message ni géej gi day yëngatu ou bien day ngelaw yu mel noonu, bu ñu xamee ne danger la, bu boobaa ñu daal di toog, loolu moo di seen jour repos. Soit loolu ñu liggéey liggéey ba sonn ñoom ñëpp, ñu seet benn jour daal di dagg benn semaine noppalu benn fan ou bien ñaari fan. Kon vraiment kon chambre froide bi ñuy jàmbat dëgg la, suñ ko amoon moom dina leen mën a arranger loolu nag.
Mais ñàkk koo am tamit bokk na si li nga xamante ne daf leen di pénaliser seen liggéey tamit, parce que ku ne xam na ne jën bi ni muy tasaaroo fi, dajaloo fi, des fois ni yàgg fi lool ba day mujj yàqu sax, ba nga xam ne kenn dootu ko mën a utiliser, li mu waroon a jariñ lépp dootu ko mën a tey jariñ. Loolu tamit amul rendement daal. Loolu vraiment tamit état bi tamit jàpp, gën leen a jàppale, mi ngi jàpp mais mu yokkaat loxoom daal, yokkaat, parce que chambre froid moo amul fii, chambre froid buy denc jën amul Kayar. Kon waaw, charrette bi ngay gis ni li mu chargé nii si essence ni fi mu nekk, benn gaal moo ko war a, moo benn gaal, maanaam presque boo waxee benn gaal mooy benn compagnie moo ko war a jël. Mooy charrette bi ngay gis ni benn compagnie moo ko war a jël fi mu nekk nii, te essence bi dafa seer, bidon bi daanaka day jar ay 50 000. Des fois nii mën nañoo dem mu dox, des fois mën nañoo dem zéro nag lay doon. Xam nga loolu tamit dafa metti tamit. Waaw, donc te tamit ci liggéey yëpp la am gagné ak perte, mais nag day gën a méttee ci côté.
Ay 7 heures laa jóg. Fi mu nekk maa ngi soog a ter nii léegi nii moment yi nii. Waaw. Xam nga des fois bu ñuy daañu teel a xëy sax, mais dañu am ay jafe-jafe wàcceeg yooyu. Chariot yeeg yooyu quoi. Xam nga ñun je fais la pêche à la ligne, man gaal war laa amee, gaal gu ndaw laa amee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Mais soxla dañu ay ndimbal quand même.
Waaw, bien sûr, parce que boo teeree di nga am ñoo xam ne daañu la jàppale vraiment.
Kii nii fi nekk ñaata la war a mën a jar nii?
Kii nii?
Waaw.
Bon, ça dépend rek, amul prix nag.
Amul prix.
Waaw, des fois ñu jaay ko bon prix, mais des fois aussi dafay lamb suñu loxo quoi. Des fois mu jar 20 000, des fois mu jar 15 000, des fois mu jar 10 000, des fois 6 000 sax da koy jar vraiment.
Merci, jërëjëf.
Financement bu ñu liggéey moom. Bu ñu ci jàppale woon moom dina baax incha Allah. Ñu defaral ñu daal, yërëm ñu daal, ñun jigéen ñi daal ñoo ngi nii di ko tukkuti rek, di ko tukkuti rek, ndax bëgg lu ñu yóbbu ca njaboot ga. Lu ñu ci waale waa lu ñu ci mën a dimbalee daal tamit dina ci baax daal, dina ci am solo nag. Incha Allah, incha Allah.
Jën bi nga tiim nii, fi mu nekk nii ñaata la war a mën a génne nii?
Lii nii de man 15 000 laa ko jëndee.
Ah, 15 000 la la dikkee.
Waaw. Bu ma ci amee 16 000 jaay.
Jërëjëf. Waaw kay, Yàlla na jar ak jàmm.
Amiin waay.
Jërëjëf.
Daw bay bëgg a dee. Nu war nu dimbali rek, nu am fu noo liggéey di jaay suñu jaay, di jaay njaay mu normal, di si am prix. Ñun dañoo sonn, dañoo dox ba dee rek, dañoo am dara. Aywa, loolu wasalaam, mayal keneen.
Lii nii prix bi ñaata la war a doon nii?
1500 la nu bëgg, nu noo fay ay 500 wala 100 mi toll ni noo fay 500, xam nga ne jaaduwul. Li mën na jël 1500 te Yàllaa tax. Waaw, loolu laa bëgg nag, 1500 boobu laa bëgg.
Yàlla na jar ak jàmm.
Amiin yaa
Yéen waa Pout TV, di leen ziar lu bëree bëri. Ah, ñun suñu jafe-jafe, ah, géej gi de moom jafe-jafe yi moom bëri na quoi, buñ fi toogee di ko wax duñ fi jóg quoi, ndax wàllu bateau yi ñun li ñu gën a sonal si la bokk quoi. Ñun wàllu bateau yi ak géej gi ma dégg ni dañ ko jaay affaire yooyu quoi, ñun loolu suñu jafe-jafe daal dafa bëri, te machines yi ñuy yokk buñ si mënee jàppale mu wàññi ko bu baax, ak matériel yi nga xamante ne moom lañ war a demee géej mun si gënee jàpp bu baax. Mais fi na nii tout le temps da ngay dégg ñu ni affaire yi yokku na, machine yokku na, tey nga ni gilet de sauvetage yokku na, wala ñu ni lii yokku na, bâche yi ay yooyu. Bâche mu ngi daan jar ay 50 000, 55 000 wala 40 000, mais léegi ay 75 000, 72 000 lay jar quoi, moo si gën a yomb, 72 000, 75 000.
Yan ñooy bâche yi? Yan ñooy bâche yi?
Waaw, bâche yi comme yii ñu sol nii rek, comme lii ñu sol nii mu ngi jar ay 75 000, 72 000. Xam nga yooyu tamit affaire yi dafa seer quoi, xam nga mooy loolu.
Mais lan ak lan la mën a jëriñ ba tax ñi mën ko ñi nangu koo jëndee 75 000?
Waaw, mën na noo jëriñ lu bëri ndax moom moo nu mën a protéger ak ndox mi quoi, comme ñu bañ a tooy ak sedd bi ak yooyu, moo nu mën a dimbali si yu bëri. Gilet de sauvetage bi tamit moom baax na moom, ndax mool mu ne war na kaa mën a am quoi, ndax lu lay aar la ci biir ak ci biti. Moom boo duggee géej moom mool mu ne, man maa ngi ñaax mool yëpp, képp ku dem géej war ngaa mën a porter gilet de sauvetage quoi, ndax géej moom li naan amul bànqaas quoi, mais Yàlla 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 bay sa tool quoi. Bay sa tool mooy sol gilet yi, xam nga, jox cër li ngay liggéey quoi ak nu mu mën doon. Waaw, te it aussi nii jën yi tamit aussi nii prix yi tamit, waaw, luñ ci mënee gouvernement moom bu ci mënee dugal loxoom lu mu si affaire yi géej bi bu baax. Waaw, luñ ci dugal baax, ndax parfois da ngay ñëw jàpp sa jën ñëw doo ko jaayee dara, Waaw, di ko ay kees keesu jën 2000 francs, 3000 francs yooyu, xam nga liy gën a sonal mool si la bokk quoi. Te yow ay tonnage ngay andi ñëw, yow mool mi dem ba ñëw, ah, di nga ciy am du bëri quoi, li nga ciy gagné du bëri. Te essence bi tamit aussi nii dafa cher quoi, essence bi dafa cher trop. Waaw, yooyu yëpp tamit mu nekk suñuy jafe-jafe. Waaw, suñuy jafe-jafe daal buñ toogoon fii di ko wax moom duñ fi jóg quoi. Mais nag sant Yàlla nag, waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax ndax xam naa tooguñu di jooytu dara si dara quoi. Mais état moom bu mënee jàpp si wàllu essence mi, mën na ko mu defal moins cher, ak bateau yi tamit aussi nii bu ñu si mënee dimbali, ndax fi ñuy nappee ñun ak bateau yi bu ñu amul chance dara mën nañ ñuy gaañ, mën nañuy jaar suñu kaw affaire yooyu quoi. Yooyu tamit ay gàllankoor la quoi yoo xamante ni si nii war nañu see mën a jàppale bu baax.
Waaw, yaakaar naa tam mool yi soxla nañu ku leen defal chambre froide. Est-ce que Kayar am na benn chambre froide boo xam ne pour poisson la?
Waaw, yooyu yëpp bu fi amee dañuy jël quoi. Loolu lépp moom xam nga àdduna moom kenn kuy dox ku ne rek da ngay ñaan développement quoi, te loolu lépp si développement la quoi. Xam nga ñun suñu dëkk mu développé wu ñun moo ñu gënal lu ñu mënta am. Ñun amuñu lu dul Kayar quoi. Waaw, amuñu lu dul Kayar, amuñu lu dul géej gi. Ñun géej gi lu ñu ci sàmmal, yokkal ñu, defal ñu rek, ñun loolu rek lañu bëgg quoi.
Jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi rafet na, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal lool, kàddu yi am na maanaam. Waaw, waaw, day jël lépp sax, day jël lépp. Waaw, bâche yi boobu la ñuy wax bâche Concorde. Bâche yi la ñuy wax Concorde, Concorde. Waaw, moo yàq, waaw, mooy bâche yi wax Concorde, mooy yàpp ay 75 000. Cher na nag moom, vraiment cher na moom. Waaye nag dina leen jàppale ci sedd bi bu baax a baax tamit. Waaye bu fekkee ne état bi tamit mën na, gouvernement mën na si jàppale ba nu wàññi ko tamit moom dina baax wax dëgg tamit. Ah. Ah.
Repère laa jël quoi, kii bi.
Waaw.
Dañuy waajal dem wala?
Waaw, gars yi dañuy waajal dem, ci loolu lañ nekk.
Ah, dañuy ñu taaxlu leen tuuti.
Ah.
Ñëpp dañuy départ.
Waaw, ñoom ñëpp dañuy bëgg a démarrer fi mu toll nii. Fii actuellement nii.
Ah, dañuy demandoo fi nii.
Waaw, dañuy demandoo. Dañuy demandoo fii ba 7 heures, 8 heures.
Waaw.
Ñu ngi ci yoon bi pour dem. Ñoom ñi nga gis ñëpp ñuy dem nii, si loolu lañ nekk nii, ci préparation boobu la ñu nekk nii. Ba fi mu nekk nii ñoom dañuy gaale, dañuy gën di ñëw, dañuy dem fële di jëli ay gaal. Gaal yi ñooy wàcc si ñëw di leen chargé, di leen yóbbuwaat. Mais bu leen chargé dañuy fees nii ci biir. Après ñoom bu demee da leen a wàcce waat si gaal yi si des. Si yeneen yi des si foofu la ñuy wàccaat, partagé wu léegi mu nekk ñaari gaal. Waaw, benn gaal bi mooy chargé jën bi, beneen gaal bi mooy chargé kii matériel bi, mbaal mi ak doomu aadama yi si des daal ñuy liggéey. Waaw, ci beneen gaal bi la ñuy nekk. Waaw, mais day am espace boo xam ci biir gaal boobu di chargé nit ñi ak jën bi aussi. Ñoom tam dañ ciy chargé waale jën tamit. Des fois ñaari gaal yëpp dañuy chargé. Des fois nag, mais lu si ëpp nag benn gaal bi nga xam ne mooy ñëw moom mooy chargé jën bu mag bi. Boobu mooy deuxième gaal bi si des nii. Mooy comme gaal bi nga gis nii tey muy tourné nii, bu jaune bi. Bu jaune bi di tourné nii, moom day ñëw jël si personnel bi léegi yóbbu leen, wàcce waat leen ci yeneen gaal. Moom su ko defee ay quelques personnes nekk si. Bu ñu jàppee jën nag léegi moom ci lañ koy wàccoo, lu si ëpp ci lañ koy chargé.
Yi taxaw dañuy dem ko wala am na daan ñoom dañuy départ, yi dañuy départ après?
Yi taxaw yu ndaw yi.
Waaw, yii nii.
Waaw, yu ndaw yi moom dem nañu ba ñëw, ñoom lu si ëpp ñoom dañuy xëy. Ñoom si matin bi la ñuy dem, lu si gën a bari si matin bi la ñuy dem nii. Bu ñu xëyee dem ci suba si. Waaw, léegi su ngoon gi jotee nii ñu daal départ retour ñëw ba ëllëgaat. Des fois nag liggéey bi na toll foo xam ne moom dootuñu am heure. Waaw, dañuy dem matin au soir, am yoo xam te dañuy xëy, ñeneen ñi di ñëw si fajar gi, ñeneen ñi aussi dañuy dem minuit, nekk ba 5 heures, ba minuit ba 2 heures ci tisbaar. Waaw, minuit ci guddi ba 2 heures tisbaar, des fois noonu la ñuy liggéey. Waaw, mu ngi dépendre si liggéey bi li mu laaj rek. Waaw.
Waaw, ñu kon waaw. Waaw, ñoom waaw, fii mooy départ bi. Bu ñuy xëy ni maanaam gont bi moo nekk ne aller bi moo nekk ne fi mu ne dañuy chargé préparé pour dem wuti ay jën. Gis nga heure bi ñu fiy jógee nii, fi mu nekk seen retourné yi ëllëg la. Ci ndox mi la ñuy fanaan di liggéey. Waaw, su ñu demee di wut jën. Léegi bu ñu xasee ba dem nag, léegi dañuy wàcce comme yeneen personnel yi nii, dañuy am feneen fu ñu leen wàccee ñoom si yeneen gaal yi. Léegi suñ ci wàccee na ñu partagé wu, ñooñu ñoo yor mbaal bi nga xam mooy jàpp jën. Ñoom ci la ñuy dem continuer ànd ak ñoom ci guddi gi. Mais li ci problème bi nag mooy boo xamul da nga naan waa guddi gi nan la ñuy mën a xamante. Ah kay, guddi gi dañuy xamante sax parce que dañuy yor ay lampe yoo xamante ni bi dañuy signaler kenn ku ne ak sa couleur lampe. Dañuy am téléphone aussi tamit, téléphone boo xamante ni bi ki nga àndal, mais bu ngeen sore woon ay 5 kilomètres di nga ko woo téléphone ni ko maa ngi place tel. Su ko defee nga dóor ko benn lumière mu xam ne kooku sa lumière la.
Ah, kon daal kon géej moom dafa am place daal géej.
Waaw, dafa am ay place, dafa am ay place. Ni ko gis dafa am ay place. Am na place yoo xam ne tey boo fa demoon tey jii doo am réseau. Waaw, non, doo am réseau. Léegi foofu lumière nag, lumière rek la ñuy mën a waxantee. Lumière, parce que yow sa lumière ni nga koy sànnee ak ni keneen di sànnee lumière am du nekk benn. Mais nag yow mi nekk ci liggéey ba da nga ciy xereñ ba nga xam ni même bu fekkente ne bi tey am na keneen koo xam ne yëgoowuñu muy sànni lumière, ñaari lumière yi nekk benn benn nun koy sànnee, du tere di nga ko xam, parce que ni nga koy xamee yow tamit di nga daw ba xaw a àgg ni si moom dóor ko faar. Bu fekkente ne bi du moom ak gaale ni ñuy nuroowee nii, du tere da ngay xam ne du moom, da ngay xam ne kii du moom. Des fois mouvement machine bi rek da nga ciy ràññee mouvement bi rek, comme tey chauffeur bi ci otoom bu déggee xam ne kooku oto tel la. Noonu la ko moole aussi di ràññee tamit. Mais li muy lëndëm lëndëm biir guddi gi du tere ñoom dañuy xàmmante nii kii day jaar fële, kii jaar nii, ñu gisante. Bon, dóor la lumière xam ne kële moom la, sànni la lumière xam ne kële gaal tel la, ou bien ñu woo la téléphone daal di xam ne kee gaal sangam la. Mais ni ñuy nekkee nii aussi fii la ñuy jógee Kayar.
Ñu seen départ dafa am problème, départ bi am dañuy.
Non, fii départ bi amul benn problème, amaguñu bokk benn problème, parce que machine yi la ñuy chargé nii si biir gaal bi. Machine bu mag bële ngay seet na ñu koy chargé si biir gaal bi, boobu la ñuy wax 60.
60.
Waaw, moom moo gaaw ci yóbbu la léegi Ndar léegi léegi moom. Ci loo xamante ni du balaa suba mu yóbbu la Ndar léegi ci biir guddi gi andiwaat la, parce que moom 60 lañ koy wax moom. Waaw, moom machine moom la ñuy wax 60, bokk na ci machine yi ëpp doole ci machine yi. Waaw, bokk na ci machine yi ëpp doole ci machine yi nii. Waaw, seen gilet de sauvetage yi aussi tamit lu am solo la tamit. Parce que mool bi aussi des fois bu solu gilet de sauvetage moo bu daanoo ci ndox mi nii ak sedd bu metti bi, suñ ko yéexee dimbale mën naa wàcc suuf. Mais fekkee sol na gilet de sauvetage, lu mu sedd sedd mën na xaw a tenir boppam nag. Su ko defee ñu mën ko faa fekk mën koo jàppale. Waaw, tey sax géej gi dafa dal nii moo tax ñu mën a daal di tourner ci côté bi nii. Mais gis nga lii tamit ni ñuy tourner nii ak place bi ni mu gàttee nii. Kon ku ne même chauffeur yi sax war na mën a jànge exemple ci li xam ne lii dara wanewu ko, dara kii maanaam mayewu ko lu dul kii dal ak mayante. Gis nga kii dèjà ni mu mayee morom mi pour mu mën a jàll, teeylu ko mu mën a jàll. Amul naan sa morom bu ma emmerdé ak nangam nangam, comme ni nga koy gisee ni des fois am na, du chauffeur yëpp nag, mais am na chauffeur yoo xam ne lu xaw a tuuti nii duñ ko mën a sax toléré ak seen morom, ay doublage seen teg yooyu. Gis nga kii tey ni mu teeloo bàyyi kële jëkku kaa génn, te pourtant amul kenn koy tëral fii code de la route. Ah, mais kenn ku ne da ngay xam lu yenu maanaa rek nga jëflante ko ak sa morom ngeen daal di mën a jàll si jàmm noonu. Waaw, xam nga lii tamit même ñi nga xam ne ñi ngi si yeneen métiers yi yooyu ay chauffeur war nañ ci mën a jàng, parce que ñi tam ay chauffeur la ñu ñoom tamit, ndax machine lañ yor, ay chauffeur lañu, dañuy conduire ñoom tamit. Waaw, te kenn ku nekk da ngay xajal sa morom, yaatalante seen dënn, kenn ku nekk oyof ci sa morom pour mu mën a daal di jàll. Waaw, ak ku ne xam na ne géej ñi nga naan géej maanaam dafay yaatoo, bokkul ak tali, tali dafa non d'accord yaatu na, mais nag xol yi aussi tamit dañuy yaatu teg ci. Waaw, xol yi tam dañu war a yaatu. Waaw, parce que ñii buñ xataloon seen xol rek, waaleykum salaam, buñ xataloon seen xol tey ni ñu mën a ko rombantee fii ci place bu gàtt bi, kon il faut ñu dalante.
60 moom moo ñu ay jafe-jafe quoi, parce que cher na ba pare gaaw naa panne. Am na beneen modèle bu fi njëkkoon nekk mooy bu gàtt bi, boobu moom sax moo ñu gën a arrangé, mais bii moom bari na lu muy damm trop te pièce dafa cher. Bëggoon daal ku ñu si jàppale bu baax a baax, bu dee mën naa nekk quoi.
Waaw.
Waaw, d'accord, ok, jërëjëf. Moom ñaata lay jar?
Ñu 3 640 000.
3 640 000.
640 000, waaw, moom lay jar.
Waaw,
xam nga loolu dafa seer. Ba pare yenn saa yi nga yóbbu ko tey mu damm tey. Nga war cee defaat ay 200 wala 250 000, yenn saa yi panne 500 000. Ah, xam nga loolu aussi dafa métti si machine.
Waaw, métti na trop.
Waaw, loolu mooy problème bi quoi. Bu ñu amoon ku ñu si dimbali daal, dina baax lool lool, wàññi machine yi, pièces yi yomb ñu, xam nga rek ñu taxaw mool yi daal. Waaw. Loolu daal bu ñu ko mën am dina baax.
Moom cher na trop, cher na trop.
Cher na trop kay. Ba pare aussi dafa gaaw a panne. Bu fekkoon dëgër na sax amul problème, mais dafa gaaw a panne. Waaw, da ngay liggéey ab semaine yëpp mu lekk benn jour. Waaw, xam nga.
Moom bu seeree ba pare moom.
Waaw.
Te garanté wul. Loolu moom day metti.
Waaw.
Waaw, kon
toujours machine damm fii bi Yàlla sax. Da ngay bees sax mu damm, mu damm, nga war cee defaat ay 300 wala 50 000 par jour, xam nga loolu 35 000.
Waaw.
Benn bu nekk nga war see ay 10, 350 000. Wala say frais yeneen, xam nga loolu aussi frais bu daar la.
Waaw, waaw.
Des fois nga dem ñëw andi xottu gaal. Da ngay dem jëndaat ko par force parce que doo toog ba ñu liggéey. Bidon yi 350 000 lay jar. Kii 300, 3000, 35 000 ngay def pour am bidon bu fees.
Waaw.
Waaw. Bu ñu mënoon dimbali ci gasoil bi tam dina baax trop, essence.
Waaw, waaw. Te léeg-léeg mën ngaa dem du dox, bu ëllëgee nga demaat du dem.
Mën ngaa toog semaine doo jàpp jën. Semaine di nga ko toog doo jàpp jën.
Te li fi am nii tey nekkul ne bis bu nekk sax day am.
Yaa ko am, yaa nga toog weer doo jàpp jën, weer géej gi day kaay, da ngay mujj sax aj sa gaal toog di xaar. Waaw.
Waaw, kon léeg-léeg lu ma bu machine yi ñàkkee garantie, cher teg si ba pare essence bi cher boole si. Kon moo li
Jën yi des fois da ngay toog ay temps doo ko jàpp. Dafa metti daal, moo daal bu doon seen doole la ñuy demee, seen xalaatu bopp rek. Mais gis ñu benn taxaw seen biir daal. Ku ñu jàppale daal moom, ñu ko amoon moom dina baax lool.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na, am na solo loolu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup.
Ma tay di way mool ndax moo xam gi te bu demul géej, monsieur Mbow du reer. Ma tay di way mool ndax moo xam gi te bu demul géej, monsieur Mbow du mool. Te xoolal njariñu mool, moom mi ngi si biir géej. Léeg-léeg mu mer, léeg-léeg mu sambaraax. Te xoolal amul banqaas ba nga se jafandu. Yaa jëfe mool yow ba nga ñemee géej. Su ma demee ba gëm la, fekk na baabu yow la mool.